Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñëwaat naa ci sama permanence bi nga xam ne fi lay lijjantee dossier yi. Waaw, tey nag dama leen indil sëñ Mamadou Thiaw mii. Thiaw, Thiaw, maa ngi lay ziar baax. Thiaw, Thiaw, baa tawatoo? Thiaw, alhamdulilah. Thiaw, ana waa Taset? Baa kenn tawatut? Ana waa Thiès? Ana dëkk ya leen wër? Na ngeen def ak mango ji? Thiaw, alhamdulilah. Thiaw, baa yaa ngi ca la nga waxoon, gor ca wax ja de. Thiaw, gor ca wax ja. Yaa ne woon su Macky Sall ne weex na nga ne tar, bu dee ñuul na nga ne kukk. Thiaw, baa yaa ngi ca loolu ba léegi? Yaa ne woon Taset it titre foncier Macky Sall la moom Taset. Te Thiaw, wax dëgg Yàlla, nga baal ma, da ngaa judd fekk fi Taset, Macky juddu fekk fi Taset. At day dox ba nga jiite tas, nga nekk meeru Taset, nga jël may Macky Sall ne mooy titre foncier Macky Sall. Ah Thiaw, wax jooju de méttee woon nañu, waaye gëm nañ ne tey jii de boo génnee di nga wax keneen ku moom titre foncier bi ku dul Macky Sall. Am yaa ngi ci loolu ba léegi? Thiaw, xam naa ne borom jom nga ci nga nekk, xam naa ne borom jom nga. Macky moom Taset ba tey, baa yaa ngi ci loolu? Ah, alhamdulilahi rabbil alamina. Baa yëg nga ne yaa ngi waaja, yaa ngi waaj, yaa ngi waaja. Waaw góor, noonu la. Thiaw, yaa ne woon daal bu weexee Macky, bu Macky ne weex na nga ne tàll, bu ne ñuul na nga ne kukk. Ah, wax jooju bu ca jóg, gor da yor jikkoy ciment tooy benn yoon. Ah, te man xam naa ne gor nga, billahi xam naa ne gor nga, xam naa ne wax ji doo ci jóg mukk, Thiaw. Waaw, doo ci wax, doo ci jóg mukk, Thiaw. Kon nag jooja wax sax ci. Ah, bàyyi leen ko xel nag, moom mii Thiaw, bépp poste ministère, bépp bërëb, bépp ruq, bépp fépp, bépp secteur boo xam ne si nii dafa lonk ci état bi, moom Thiaw mii na ngeen xam ne opposant la. Transhumance amu fi de, transhumance amu fi de, Thiaw. Te xam naa ne sa ngor ju rëy ja nga amoon ak sa jom ja ak sa fit wa nga amoon ba jël Taset may ko Macky Sall, xam naa juga woo ca, Thiaw. Kon nag na nga xam ne duñ la wax ne tëjal nañ la suñuy bunt, kànnaare nañ suñuy bunt, suude suude suñuy bunt. Thiaw, départal ba ca ka fi nekkal Macky Sall, nga ne ko Taset yow lan yéen laa ko joxoon, ku koy doon ci yéen, te nga bàyyi ñoog suñu yëf. Transhumance dañ koy bañ. Mboolem lu état bi amoon buub kuy delloo ci, te nga xam ne opposant nga jëm. Ñi ngi xool suñuy bët nag, di xool ban ministre lay recruter. Waaw, ku am fitu recruter la rek la ñu xool ñun, ban ministre yow Thiaw. Waaw, loolu la ñuy xaar de. Ñun xam nañ ñëpp de. Hee, Jomaay ak Sonko tempo tempo la ñuy def. Ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey, ministre yi ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey, waaye ñu nit ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey. Ñun ñu ngi ci tuus yi di xool. Waaw, waaye Thiaw, fàttewuñ sa waxi démb de. Rek rek na nga ko digal, na nga ko dëggal ngir Yàlla. Waaw, na nga ko dëggal ngir Yàlla. Waa Taset nag am na luñ ma wax. Taset, boo gisee ma ñëw tudd la, waa Taset am na luñ ma wax. Loola nag du ma ko souligner gun. Waaw, xam na ne daal yaay meeru Taset, defandul sa mairie boobu ban dem élection jàmm, nga wàcc ci jàmm ci fair play, xaal la say tool dem bay. Waaw, waaye bul jéem a yaakaarat genn ndomb ak tànk de, déedéet, kooku moom bu ko yaakaarate.